Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Amma ba'du, fassalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a rafet ci islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bu loolu jàllee, ñu fas yéene ñëw ànd ak yéen ci jataay yi nga xam ne jataay xam-xam la, yoo xam ne bokk ci yi nga xam ne dañ koy dundalee koor gi. Ndax woor niñ ko xamee rek du jàpp bàyyi lekk bàyyi naan rek daal dem sa yoon, waaye lu ñu war a dundal la, lu ñu war a fonk la, lu ñu war a màggal la. Ñu koy fonkee nag ak di ko màggal da caa bokk di jaamu Yàlla, te lii day dugg ci xeet googu ndax dundal xam-xam. Loolu nag moo tax tey ñu fas yéene ñëw ànd ak yéen ci tomb bu ama am solo, waaye boroom xam-xam di usuli di maqasidi Cheikh Cheikhna Ndiaye Ibnul Jalal war ñu ko defal. Mawdu bi nga xam ne nag moom la war a mualaja, war koo jàngat ak ñun, fàttali ñu ci, mooy ilmu wala boog nashatu maqasid ash-sharia al-islamiyya wa tatawwuriha, mooy xam-xam bi nga xam ne mooy maqasidu sharia al-islamiyya, te mooy xam-xam bi nga xam ne mooy gëstu ak a jàngat atte sharia yi, jubluwaay yi, mooy li nekk ci ginnaaw atte yi. Ndax atte bi ni ñu ko xamee buy ñëw, maanaam wala boog duñ koy gëstoo maqasid, mën naa nekk ñaar: mën naa nekk maqasidul kalaam, mën naa nekk maqasidul ahkaam. Maqasidul kalaam mooy ñiy gëstu baat bi lu muy tekkeek lu muy fi rek nangam nangam. Maqasidul ahkaam nag mooy atte bii nag suñ borom teg na ko, waaye nag léegi nag lan la jublu ci teg gi? Ndax dañu koo jox rek pour ñu appliquer ko, jëfe ko daal di dem, wala boog dañu koo jox ñu jëfe ko ndax am benn njariñ boo xam ne moo ca lëmu ca ginnaaw. Kon xam-xam boobu di ilmu maqasid sharia al islamiyya moom lañu war a waxtaanal ci ak sosoo, mooy ak juddoom, ndax xam-xam day juddu comme di doomu aadama di juddoo di sosu, ak itam ak màggam muy tatawuram ak ni mu màggee ba àgg fii mu àgg tey. Xam-xam boobu nag kiñ ci war a waxtaanal ci wala boog ci thème boobu muy nashatu maqasid ash-sharia al islamiyya, kiñ ci war a waxtaanal mooy Serigne Cheikh Ndiaye Ibnul Jalal. Moom nag niñ ko xamee, buñ ko sañoon a wax sax dañuy wax ne rek ghaniyun an ta'rif, bu fekkee am na koo xam ne ghaniyun an ta'rif, buñ ko mënoon a waxee noonu ci arab injaaz tahbir loolu la ñuy wax. Waaye comme que dañoo aadawoo wala boog sax boroom xam-xam yi sax moom ñoo njëkk di def loolu, mooy bu ñuy tàmbalee taalif dara dañuy njëkk a xam ne ñoom ñooy kan. Boo demee téere yi bare bare ñi koy taalif noonu lañ koy tàmbalee. Ibnu Malik qaala Muhammadun huwa Ibnu Malik Ahmadu rabbillaha xayra Malik, nga xam ne tàmbali na ko wax moom mooy kan. Nga dem ci Sëñ Tuubaa, moom it noonu lay tàmbalee, yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu wa kadalik. Boo demee ci borom Maraqi Suhud, yaqulu Abdullahi wa huwa tasamaasu man lahu wal alawiyul muntama, nga xam ne koo ci gis muy tàmbali rek dina wax moom mooy kan ba noppi, ndax loolu dafa am solo, ndax borom xam-xam it dañ koy faral di wax ci téere yi naan téere yi nga xam ne xamuñ ka ko taalif, wax dëgg Yàlla di ca sukkandiku di ubbee nit ci diine moom taamu wuñ ko. Waaw, loolu moom kenn waru koo def. Waaw, ndax it nit ki boo ko xamut xam ki nga xam ne mooy wax ak yow nga di ca jël di ca sukkandiku, ah loolu wóorut. Moo tax ñu aada woo ci suñ muxaadaraat yi ñuy faral di def yépp, ki nga xam ne moo ñu defal muxaadara bi ñu xam ne ko wax kii mooy kan. Suñ Seex naa mi di ñu defal waxtaan wi nag boroom xam-xam la, gëstukat la, loolu rek doy na ci. Boroom xam-xam la, gëstukat la, te it ñu bari xam nañ ko. Moom nag ci comme que loolu mooy aada, mooy ñu xam ne ki ñu war a wax defal waxtaan yi, buñ koy tënk rek dañuy wax ne mi ngi ganee àdduna fii ci Touba, dëkk bu sell bii di Touba. Bi mu demee ba àgg ci war a dal jàng it, ci la dugg ci njàngum alquran, jàng alquranul karim ba wattu ko comme ni ko doomi soxna yépp di defee. Ba mu ca jógee it, comme que jàng alquran ji rek du doy, ci la daay soobu dugg ci toolu xam-xam di jàng ak di gëstu, jàng ci biir dëkk bi ci ay jànguwaay yu wuute, lu mel ne Daarul Maarif al Islamiyya fii ci jumaa ji jànge na fa.
Naka noonu ci Sëriñ Abdul Ahad Bousso itam jànge na fi, mooy ci muassasatul Xaafiya bi. Naka noonu jànge na it ci ay barab yu bari daal, côté Saloum jànge na fa, jànge na ci ay barab yu baree bari. Loolu lépp di wane ak yàgg gum yàgg gëstu ci xam-xam. Bi nga xamee nag jàng na ba jàng lu ëpp ci li nga xamante ni moom lañuy jàng ci biir dëkk bi, mooy ci suñu majaalis yi, yëmut ci loolu, doylu wut ci loolu, waaye dafa daal di nag laxas dem gànnaar, fa nga xamante ni mooy dëkku xam-xam. Fa waykat ba nu waxee naan: in lam yakun shinqiitu fiha zamzamu falahumu fil ilmi aslun aqdamu. Waaw, Shinqiit googu nga xamante ni moom dëkku xam-xam la, barabu jàngukaay la, fa la demoon jàngi. Ba mu fa demee it mu dem ca baadiye wala bawaadiye, jànge fa ay téere yu baree baree bari. Ba mu jàngee foofa it ba noppi, yëmu ca, waaye dafa daal iltixaaq nag ci mahat ba nga xamante ni moo nekk foofa, jàng fa ba am fa maîtrise am. Ba mu fa jàngee ba jóge fa it, ci la daal ñibbisiwaat ci réew mi di continuer ay activité am ci xam-xam, ay anchita ilmiyam. Kon jamono bi ñuy wax ak yéen moom gëstukat la, naka noonu tamit muhaadir la, kuy def ay conférence la. Ci tënk daal kooku mooy Sëriñ Cheikhouna. Yaakaar naa loolu dana ci doy comme taarif. Kon Sëriñ Cheikhouna dañ koy jox kàddu gi pour mu waxtaanal ñu ci thème bu am solo boobu nga xamante ni moom dañu war a waxtaanal.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din, thumma ma ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi lislaam, mooy taxiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, di ñaan suñu boroom defal ko tawfiq ba mbooleem li mu bëgg àggale ci naal yi mu sumb, mu àggale ko ca dolliwaat ci yeneen, te yëpp àgg, te yëpp ñu ànd ko moom tamit incha allah. Ci noonu tamit ci li ñuy jaare di beral am nuyoo bu baax baax suñu sëriñ, Sëriñ Abdul Ahad Bousso, ak mbooleem sàkkukatu xam-xam yi nga xam ni ñoo nekk ci daara ji. Mu nekk daara joo xam ni suñu daara bopp la, ndax bokk nañ ci ñi fa njëkk jaar, bokk nañ tamit ci ñi fi njëkk jàng ay matière. Kon dañuy amaat mbégte lool ñëwaat fi tey di nafaranteeg yéen ci benn ci bindi diine yi. Xam naa nag dana xaw a jafe tuuti, ndax xëy na ñun amuñ ahliya ci ñëw di wax ak yéen, xëy na yéen a waroon a wax ñuy diglu. Waaye comme que am nañ ci ndigal ci sëriñ bi, dañoo wax ne laa taf'alu shay'an bi ghayri idni fal idnu shartun fi qabuli shay'in. Ndigal loolu danañu may mën a permettre bu ko defee ñu mën a seq ak yéen waxtaan wi. Dana jafe ci wet gi ma ko waxee, waaye tamit dana yomb ci ni kuy waxtaan ak ay sàkkukatu xam-xam, la ngay wax danga ci am qualité, ndax da ngay xam ni bu nekkee noonu dañ la bàyyi, waaye bu nekkul noonu danañ la jubbanti, ndax laa yaskutuna ala batil, duñu fekk loo xam ne nen la ñi ci noppiwaat. Kon ñi ngi am contentement bu baax baax di ànd ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne ci lañuy waaj a dugg. Waxtaan wi nag mu nekk thème boo xam ne thème la bu am solo wax dëgg. Xëy na ki koy wax mën naa bañ am solo, waaye thème bi moom am na solo si boppam, ndax dafa nekk bokk ci yenn yi nga xam ni mooy taxawu diine ji, mooy taawu diine ji, di ci am solo lool. Te saa yoo xamee ni manqué na ci rek, ay jafe-jafe yu bare bari mën na ci am. Thème bi ñu tënkee ko ci nash'atu maqasidi sharia wa tatawwuruha, wala bu la neexee nas'atul maqasid ash-shar'iyya wa tatawwuruha, muy matière bi ñu tuddee maqasid sharia, kañ la sosu ak nan la def ba développé ba agsi fii mu agsi. Mu nekk loo xam ne wax dëgg mat naa waxtaan. Ci gàttal rek, maqasid sharia xëy na jamono ji moom matière la bu siiw ci yenn barab yi, waaye yenn barab yi ci des sax siiwu, ndax boo demee ci yenn université yi sax am na ci yoo xam ne ba léegi ni si tàmbalee buñ koo jàng. Saa yu fàddoo rek Lu bare bare ci diine mën naa am ay gàllankoor. Maqaasidu sharia bu ñu ko doon wax ci gàttal, xam naa ni ñuy traité thème bi dana wuute nañ daan traité yeneen thèmes yi ci des, ndax liy aada ci thème mooy dañuy ñëw taarif jëmmi thème ba, bu ko defee door dugg ci biir. Bii nag comme que thème la boo xam ne sama classe bi dana bees ci ñoom, dañuy wax ci jëmmi thème bi ba nit ñi xam fa mu jëm, bu ko defee ñu door ko taarif insha Allah. Maqasid sharia baat bi firi na boppam. Maqasid yaakaar naa jàmpale ci maqsad. Maqsad ak qasd ñoo bokk ñuy firi, maanaam mooy jublukaay, jubluwaay bi nga xam ne nit ki moom la am. Bu la neexee ci nasaraan nga ne intention, intention bi nga xam ne nit ki moom la am. Suñ boroom subhaanahu wa taala dafa màgg màgg boo xam ne du digle dara ci ay caaxaan tax. Mbooleem lu la digal, boo ko xamee boo ko xamut, am na intérêt bu rëy rëy bu nekk ci ginnaaw. Intérêt boobu mën naa nekk indi la njariñ loo amul, wala mu dàqala lor bu nekk ci yow, te bu ci nekk doomu aadama koy yittewoo. Kon maqaasidu sharia suñ ko waxee ci gàttal mooy sharia bu indee ay àtteem gàll ko am mu kàllaf, lan la jublu ci àtteem? Àtte bu mu mën di indi, bu ko gàllee mu kàllaf, daa am lu mu jublu ci àtte bi. Ci misaal mi gën a jege, ñi ngi ci koor. Koor Yàlla dafa indi ab àtteem mais yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum. Yéen jullit ñi, farataal nañ ci yéen koor comme ni ko farataalee ci ñu jiitu woon. Ngeen koor lu tax koor moom lu met ni mettee nii, lu tax nga ñu koy gàll? Mu ne la'allakum tattaqun, ngir ngeen ragal Yàlla. Kon suñ borom jubluwaay bi mu jublu ci gàll ci suñ kaw koor mooy ragal Yàlla. Loolu mooy intention. Intention bi li tax xam ko baax, boo ko xamee sooy jox ab àtte nit ci loolu ngay biise. Bu fa nekkee ba tey nga dàq ko fa, bu fa nekkul nga bañ ko faa dàq. Waaye su dul loolu mën ngaa jël ay àtte di ko gàll ci kaw nit ñi, fekk àtte boobu nit ki nga koy gàll waru ci woon a nekk. Incha Allah bu ñu duggee ci biir may dañ ci leeral ay détails yoo xam ne àtte yu bare bare ci sharia waroon naa sensé ci jamono ji ca sensé wu, wala sax nit kii nii nii ku ko digalee ak ni ñu ko war a digalee kële bokkuñ. Te loolu lépp ci biir maqaasidu sharia ci lañ ci dellu. Bu ko defee dana jaadu nga laaj nga ne waaw, maqaasid moom moo usul fiqh ñoom lan mooy seen différence? Ndax li ma dégg nga wax fi kat moo usul soriwut. Ñu ne waaw, wax dëgg maqaasid usul moo ko jur. Bu njëkk suñ ko masaan wax ay jusiyaat ya loo xam ne dañ ko daan fekk ci biir usul. Ci misaal da nga daan dégg ci misaal lu mel ne xikma, wala sax nga dégg lu mel ne alqasd wala ila axiri dalik ci yenn baat yoo xam ne ci ay jusiyaat ci biir usul dañ ko fekk, rawatina ci baabul qiyaas ak yee ci jëm. Waaye ñun ñëpp xam nañ ni ilmu sarf ci naxu la bokkoon. Mu njëkk dañ daan wax naxu rek, sarf duggaale ci biir. Waaye jamono jii sarf màgg na màgg ba biir këram, naxu nekk xam-xam boppam, sarf nekk xam-xam boppam. Loolu tamit moo dal maqaasid. Maqaasid ci biir usulul fiqh la bokkoon, waaye dafa màgg ba ber këram, mooy maanaam dafa dem ba jëmi jamono mu mat xam-xam bu mat a beru, borom xam-xam yi daal koy ber. Laaj ba ca des boo xam ne xëy na nit ñi posé ko mooy maqaasid sharia kañ la judd? Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi na, ndax fekk na fi jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lan moo tax ñu jekki-jekki rek indi ñu ab matière naan maqaasid sharia? Loolu tontu bi ci gàttal mooy matière bii ñu fonk lool ca daara ji yàgg koo fonk, mu xam ko fa lool, muy matière naxu, daara ji yàgg na koo fonk. Matière bii nii jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul lu fi nekkoon matière bu tuddoon naxu, waaye teewut bu saxaabe yi wala yonente bi ba ci arab yi sax buñ daan làkk, saa ñu masaan àgg ci faaxil dañ koy rafaa, saa ñu masaan egg ci maf'ul bihi dañ koy nasab, waaye tamit bu ñu eggee ci ismul majruur dañ koy jar. Ca amul woon benn matière bu tuddoon naxu. Kon lan moo taxoon ñu eggee ci fa'il war a xam ne dañ koo rafaa? Lan moo taxoon bu ñu eggee ci maf'ul war a xam ne dañ koo nasab? Lan moo taxoon bu ñu eggee ci ismul majruur war a xam ne fii dañ koo war a jar? Lan moo taxoon? Loolu mooy dafa nekkoon ci ñoom jibiliya, dafa nekkoon ci moom jibile. Jibile mooy loo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala moo la ko bindaale.
Moo nekk ci yow. Ci misaal, olof dëgg buy làkk soo egsee ci bëy danaan bëy bi, waaye saa yoo déggee ku ne bëy bi, bëy bi, da nga xam ne kii moom du olof. Ndax jibriya li la suñu borom moo ñaare da lay may lu nekk ba nga koy wax nem jubee. Arab yi suñu borom da leen a moo ñaare woon naxu, moo tax dañ ko daan wax comme nañ jubee, lu ñu agsi rek daal koy làkkee comme nañ ko war a làkkee. Kon tamit jëmmi lu mel ne naxwu ak lu mel ne usulu fiq bi moom it jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul woon, waaye ñoom daanañ xiyaas. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xiyaas na, saxaaba yi xiyaas nañ, am na yeneen ay jusiyaat usuliya yoo xam ne ñoom jëfandikoo nañ. Moom la borom Maraaqi soxna doon wax naan awwalu man allafahu fil kutubi Muhammad ibn Shafi'i al-Muttalibi wa ghayruhu kaana lahu saliqa mithlu alladi lil urbi min xaliqa, wa ghayruhu kaana lahu saliqa mithlu alladi lil urbi min xaliqa. Bi maanaam arab yi suñ borom daa am lu mu leen daan bindaale ci ay xeeti xam-xam yoo xam ne dafa dëppoo seen làkk. Kon ñun olof yi ñun suñ borom bindee ci xeeti xam-xam yoo xam ne dafa dëppoo suñu làkk. Kon ci gàttal dañoo dem ba jëmi jamono ñu soxla woon naxu ngir yi ñu daan dugg ci islam bari na, ci bari na ci ñoo xam ne ay ajam lañu woon, daan yàq bu baax a baax, ñu keree naxu ngir jàngale leen ci. Usul fiq tamit dañoo dem ba ci jëmi jamono saliqa bi nga xam ne moo nekkoon ci nit ñi wàññeeku na, degré bi wàññeeku na, xam-xam degré bi wàññeeku na. Ñu ne kon faaw ñu am ay xawaahid yoo xam ne ci la ñuy tënk buñ bëggee génnee ab àtte ci alquran ak sunna man ko faa génnee. Waaye xawaahid yooyu day nekk yoo xam ne day xaw a kawe, nga xam ne nit ki bu fekkee ne amul niveau ci mën a dem ci alquran ak sunna génnee fa àtte, ci àtte bi bu koy génnee mu bàyyi xel munaasabatu nas ba, bàyyi xel ci jamono jëm wàccoon, bàyyi xel ba xam naasix la wala mansuux, bàyyi xel ba xam am na benn àtte bu mu taarudal, bàyyi xel ba xam ndax moom fu mu ko bëgg jëfandikoo mën na ko faa jëfandikoo. Waaye bu fekkee ni melu noonu dem jékki-jékki jëfandikoo usulul fiqh ci dem gis ab àtte ci alxuraan jël ko bëgg koo jëfandikoo, mën naa indi njumte lu rëy rëy. Waykat waxaat na ko mooy it Sidi Abdullah waxoon na daani man lam yakun mujtahidan fal amalu minhu bi maana nas mimma yuxdar, man lam yakun mujtahidan fal amalu minhu bi maana nas mimma yuxdar. Képp koo xam ne nekkoo mujtahid nga dem ci alxuraan gis fa ab àtte di ko jël sa bopp, wala nga dem ci sunna gis fa àtte di ko jël sa bopp, te jaaroo ci firi ni borom xam-xam yi, loolu dañ la koy àtte, dañ la koy tere, amoo ci droit. Ndax boo ko defee daa bëri ay garaawal yi ci ñëw. Ci nim ñu dalee ñun ci jamono jii noonu la daan dalee jamono arab yi. Jamono Ibn Mas'ud am na koo xam ne ñëwoon na gis ci alxuraan yawma taati samaa bi duxaanin mubiin, mu toog ci jàkka ja comme jàkka dëgër fi lool di ko firi, daane bu alaaxira moom gis na yawma taati samaa, mu gis taat yi di firi yawma taati samaa, bis ba nga xam ne asamaan dana dikkee, lan lay dikkee bi duxaanin mubiin, ci saxaar su biir. Moom mu sukkandiku ci baat yi ne bu alaaxira asamaan de wàccee saxaar, saxaar soo xam ne day sonal nit ñi lool. Ibnu Mas'ud bu mu ko yégee daan ne ah kuñ laaj dara de boo ko xamee danga ko war a wax, waaye boo ko xamee da nga war a noppi. Daan ne aaya bi ni mu demee mooy jamono Yonent bi alayhi salaam waa Màkka dañoo sonaloon Yonent bi, mu ñaan leen Yàlla defal leen ay ati bekkoor yu mel ni ati nit yu Yuusuf yi. Ba Yàlla wàcc nangoo ñaange ñu bekkoor lool ba amul luñ lekk, ba mujj di lekk ay yax ak yu kenn xamut. Waaye xiif bu tar bi leen jàpp tax na seen bët yi dafa mujjee lëndëm. Loolu yaakaar naa ku ne war na koo xam. Nit bu xiifee lool du mën a gis, bu xiifee lool du mën a gis, bu xiifee lool tamit du mën a nelaw. Olof nee na ba tey gëmm waaye ceree nelaw. Loolu nit la koo xam ne réeru doon tëdd tëdd mënut a nelaw, mu ne ba tey gëmm waaye ceree nelaw. Kon ñoom xiif ba sonaloon na leen ba seen bët yi commencé lëndëm. Yàlla ngir ñaaw leen ci alxuraan mu làkkee noonu aaya bi yawma taati samaa bi duxaanin mubiin. Waajee na nga xam ne xamu ci usul fiq dara, dafa ñëw isi fiir baat yi daan jàppee ko asamaan saxaar su jógee ci ko asamaan si noonu di wàcc, fekk demewul noonu. Bi ma xam naa nit bu xiifee ba bët yi lëndëm loolu jublu. Kon loolu di wane danger bi nga xam ne moo nekk ci nit ki di firi alxuraan wala muy firi sunna ci xamuñ dara. Am na ci beneen bu terre à terre boo xam ne mooy suñ mbokk yi, waa ji dafa dugg ci jàkk ji, ñu julli timis, mu am ci benn ràkk sëlmal toog ne xew, ñu ne ko sawaay des na ñaar ràkk jógal fay. Mu ne déedéet. Ñu ne ko tax? Mu ne yonent bi nee na man adraka rak'atan min as-salaa faqad adraka as-salaa. Mu ne yonent bi nee na ku dab ab ràkka ci julli gi dabu julli gi, kon man jël mooy fay.
Kon moom daa déggu nas bi, ndax loolu li ñu fi doon wax mooy ngëneelu julli ga dab nga ko, waaye teewut la la fay ci julli gi danga ko rek. Kon usul fiqh moom yooyu la doon rek, mooy nit ki nan mën a jëlee alxuraan ak nan la ci mën a jëlee ay àtte mu wàcc ak sunna yu mel noonu. Te boo xoolee bi ñu demee ba soxla ko ci lañ génn. Maqasid mi moo wax ci gàttal ni mooy firi àtte yi nga xam ni suñ borom subhaanahu wa taala gàll na ko nit ñi, àtte bu nekk lam ci li mu ci jublu, àtte bu nekk lan moo ci jublu, àtte bu nekk suñ borom daa am lu mu ci jublu loo xam ni moom la cay dàkk. Fii ak nag lu lañ cay dàkk man ci àtte bi day wéy di dem, fii ak lañ ca dàkk nekku ci nag àtte bi dañ koy soppi. Àtte bi mën nañ koo soppi ci mbooloo mépp, léeg-léeg mën nañ koo soppi ci kenn nit, ndax kenn nit léeg-léeg mën naa am benn xaala boo xam ni istisnaiya la, mooy waral ñu soppi àtte boobu ci moom. Ci jamono Yonent bi alayhi salaam, saxaabe yi daanañ jëfandikoo maqaasid. Jamono Yonent bi alayhi salaam, Yonent bi ci moom lañ jaaree, ndax moom moo indi àtte sariya yi: wa maa aataakum rasulu fa xuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahu, yaa ayyuhaa llaziina aamanu atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum, laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun hasana, qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uuni yuhbibkumu llaahu wa yaghfir lakum dunuubakum. Kon moom mbiri ci moom la àttee, ci la daan jaaree, moom jëfandikoo. Waaye jamono saxaaba yi, ca giiru yahud boobu ñu doon tuddee Banu Qurayza, yaakaar nañu ñëpp xam ne Banu Qurayza mooy giir googu nga xam ne moo waroon Yonent bi alayhi salaam ci accord yam signé woon ak moom. Xëy na jëruñ ñu ñëwaat ci histoire bi, mais ci gàttal, bu ñu waree Yonent bi, ba Yonent bi génnee ci jafe-jafe ya julli ji nekkoon, dafa wax daan ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yusalliyanna al asra illa fi bani Qurayza. Dafa digaloon saxaaba yi ne ñoom ñëpp nañ fogu wuti giir gi ñu tuddee Banu Qurayza, jullee ji fa tàkkusaan ngir mën a xeex ak ñoom. Boo ko doon misaal ci gàttal, nga ni Si Muntaxa daa wax daan ni képp murid bu gëm Sëriñ Tuubaa rek na jullee ji timis Dakar. Bu ko defee nag murid yi foog ko am oto jël, ko amul oto dox. Waaye ci gàttal, Dakar waroon nañ koo daw lu toll ak 2 heures de temps. Kon bala ñoo àgg Dakar, timis dana jot ci yoon. Ba timis jotee ci yoon bi nag, saxaaba yi dañoo séddale ko ñaari xaaj. Yenn saxaaba yi dañoo julli ci saasi, daan ni Yonent bi alayhi salaatu salaam lim bëggoon ci ñun mooy ñu gaaw a àgg, moo tax mu waxee ñu ko noonu. Kon ñoom gis nga jël nañ maqsadu Yonent bi, ma Yonent bi gàll bi mu leen gàll ne leen bu leen jullee tàkkusaan ci loolu Banu Qurayza, moom objectif bi mu ci amoon wala intention bi mu ci amoon mooy ñu gaaw. Mi mel nga yónni kenn rek na ko na nga fa nekk di taxawal nag, na nga fa nekk di taxawal, jubloo koo digal na ko nekk foofu di taxawal, xeetu tahdiid la boo xam ne danga ko cee jubloo soññee ngir mu gaaw. Kon yenn ci saxaaba yi ñoom noonu lañ ko déggee, ñoom ni maqsadu nabi sallallahu alayhi wasallam ci mbir mi mooy ñu gaaw, waaye julli jot na, julli farata la ñu war julli. Ña ca des daal ne déedéet, ñoom moom duñ julli, ndigalu si Muntaxa ne jullee leen Dakar, Dakar rek la ñu àgg door julli. Te bu ñu àgg Dakar mën naa am gee jot na, mën naa am sax fajar jot na. Kon saxaaba yi daanañ jëfandikoo maqsad. Waaye ci xisa bi li tax mu am solo, dafa am ñaari école yu mag a mag ci école d'islam yoo xam ne ci fii lañ sosoo. Mooy ñi nga xam ne ñooy jàpp zaahiru nas, nga xam ne nas bu nekk rek nañ ko waxee ci kaw noonu lañ koy jëlee, sëñuñ ko, duñ ko sopp. Boo demee ci koor, man kaana minkum mariidan aw alaa safarin fa iddatun min ayyaamin uxar, ñoom boo feebaree par force da ngay dog, donte sax mën ngaa woor. Boo nekkee ci tukki, tukki bi lu mu gàtt gàtt, bu ma dee masaafatul xasr da ngay dog donte mën nga ko, ndax ñoom zaahiru nas mooy na ko Yàlla waxee noonu lañ ko kii. Xëy na wa an tasuumu xayrun lakum dañ ko gisee ne na. Kon ñooñu mooy madrasa bi ñu tuddee zahiriya, ca mu nekk madrasa boo xam ne coow li bari na ci lool, rawatina ci biir usul fiqh. Mais madrasa bi ci des nag mooy madrasatu maqasid, mooy ñi nga xam ne mbir yi duñu xool kaw àtte bi, kaw nas bi kese, waaye dañu xool nas ba lan la ci lislaam jublu. Bu ko defee ñu dàkk jublu lislaam ci loolu. Kon ci gàttal jamono jooju amoon na. Léegi nag biñ demee ba ci yeneen jamono bi nga xamee ne dem nañ ba àtt ba soxla woo ko lool, ci la gën a dajaloo, mooy moom maqasid. Boroom xam-xam yi commencé di ko tudd ci téere yi, ñu dem ba ci kanam tamit commencé ci taalif. Ci gàttal, bokk na ci ñi ci gën a siiw ci taalif ko mooy ki ñu tuddee Imam Saatibi. Imam Saatibi bokk na ci ñi ci gën a siiw. Doon sax ñi ko jiitu woon, am na ñeneen ñoo xam ne jiitu woon na ko ci. Ci biir jamono jii nii bokk na ci ñi ci gën a siiw tamit boroom xam-xam bu mag boobu nekk Maroc, ñu koy tuddee Raysuni. Raysuni moom daanaka bind na ay téere yu bare bare, waaye téere yam bindi yee ci ëpp daanaka maqasid la. Waaye moom bokk na ci boroom xam-xam yi nga xam ne jamono jii moo gën a siiw ci maqasid. Waaye njëkk muy agsi fii am na ci yeneen loxo yum jaar. Bokk na ci loxo yooyu tunisien bu siiw boobu ñu tuddee Tahir ibn Ashur. Tahir ibn Ashur moom it def na ci ab liggéey bu am solo njëkk muy agsi ci suñuy loxo. Waaye kum ci doon ci ñoom rek daa am noo xam ne moo ngi gisee maqasid, du ko jàppee ko noonu, di ko taarifee. Am na ñoo xam ne taarifee nañ ko nii, am na ñoo xam ne taarifee nañ ko ña ca des. Ci gàttal, buñ doon xool ñi ci bind bari nañ lool, wax dëgg bari nañ lool, te xëy na jotaay bi liñ bëgg a wax lépp ci maqasid lu toll ne ab fànn nga bëgg koo gaaral ci benn jotaay dana gàtt. Waaye buñ ko tënkee rek ci jamono yi yaakaar naa dana gën a leer. Bokk na ci ñi ci gën a fees kuñ tuddee Al-Izz ibn Abdissalaam. Moom képp kuy gëstu ci téere xam-xam moom danga ko gis, rawatina ci wàllum bidaa, baabu bidaa liggéey na ko lu am solo. Moom Izz mi nga xam ne bokk na ci ñi ko njëkk a taqsim, moom mi ci téere bi ñu tuddee Qawaa'idul Ahkaam jëfandikoo na ci li nga xam ne mooy maqasid. Borom xam-xam bu siiw boobu tamit di Imaam al-Ghazali, moom it maqasid bokk na ci ñi ko gën a yittewoo ci borom xam-xam yi, rawatina ci téereem boobu ñu tuddee al Mustasfa. Naka noonu tamit beneen téereem wala ci yeneen téereem yi, waaye bi ci gën a siiw mooy al Mustasfa. Bokk na tamit ci ñu ko gën a yittewoo muy maqasid, nga xam ne sax moom dañuy wax ni moo ëpp lum ci liggéey, ndax moo ko njëkk a considéré comme fànn gu beru, moo ci njëkk a def tajdiid bàyyi tariqa bi nga xam ne borom xam-xam yi moom lañ ko daan jëfandikoo, daan ko traité, mu egsi indi ci beneen traitement boo xam ne moo ko beral boppam, waaye tamit jaaree ko ci beneen bunt bu am solo ci ñu koy tuddee istiqra. Ndax maqaasidu sariya ci ñaari mbir ci la mën a saxee. Mën naa saxee ci nas alquran tudd ko lu mel ne la'allakum tattaquna ci siyaam, wala mu saxee ci istiqra. Istiqra mooy ngay dajale nas sariya yi. Boo demee sariya tagg fii dara, tagg fii dara, tagg ko, tagg ko fële, tagg ko ci ay place yu bare bare, nga ni lii sariya da koo bëgg mu nekk ngëneel moo tax mu koy tagg. Nga fekk mu ŋàññi li, ŋàññi li, ŋàññi lee, nga xool ko ci ay mawaadi yu bare bare, nga ni lii sariya ko. Loolu mooy istiqra. Istiqra mooy loo xam ne yaa koy topp ak sa xelum bopp, muy tolloog tatabbo. Kon boroom xam-xam bu mag bii nii di al imam Shatibi al Andalusi, moom bokk na ci ñi nga xam ne taxaw nañ taxawaay bu mat a mag ci maqasid. Man nga ni sax daanaka moo ci ëpp ab taxawaay, ndax wax naa ne moom daanaka moo ko njëkk a beral mu nekk ak fànn boppam. Moom nag bind na ci ñaari téere yoo xam ne da ciy jëm yu siiw siiw. Téere bu njëkk ba, ñaari téere yi, benn mooy Muwaafaqaat ak I'tisaam. Waaye Muwaafaqaat moom moo gën a siiw ci wàllu boobu, ndax I'tisaam xëy na am na yeneen domaine yu mu traité, mais Muwaafaqaat ci biir maqasid moom moo ci gën a siiw. Waaye nag Muwaafaqaat li ci doy waar tuuti, moom da koo ràbbee ràbb boo xam ne boo amul benn niveau ci fànn gi, boo ñëwee bëgg cee jariñu dana jafe, ndax daanaka ni mu ràbbalee baat yi moo xaw a doy waar ak bunt yi ci biir. Moom sax ci tàmbali gi mi ngi doon tëkku di wax ni képp koo xam ni amoo xam-xam dëgg-dëgg ci sariya, daanaka mayuma la ngay yër téere bi, ndax téere bi ni mu ko tëggee daanaka boroom xam-xam yi laa ko bindal, waaye bindaluma ko ñeneen. Ndax maqaasid fa ngay demee ba koy gëstu carrément dana fekk nga xaw a am benn niveau bi ci xam-xam. Ki ci toppaat ginnaaw Muwaafaqaat ci imam Saatibi bokk na ci ku siiw muy at-Tahir ibn Ashur. Tahir ibn Ashur moom boroom xam-xam la bu mag a mag, nekk ku siiw lool, wax dëgg tamit daal di mane ay combat yu bare bari ci diine ji, rawatina lu jëm ci xam-xam. Moom bind na ci benn téere bu am solo ñu tuddee Maqasidu Sharia al Islamiyya. Ci biir téere bi indi na ci ni mu déggee maqasid, waaye tamit fekk na ci yoo xam ni nit ñi daanañ ko dugal ci biir maqasid, moom mu taxaw contre ko na bokk ci. Kon moom Yëmul ci tariqa taqlidiya bi ñu baaxoo jëfandikoo, waaye indi na ci contribution boppam. Boo defee ci gàttal ci jamono ji, bokk na ci ki ci gën a siiw mooy Raysuni. Raysuni moom ba jamono ji mi ngi dund wax dëgg, waaye ni mu def ci maqaasid daanaka bëri néewaana ko ci def. Da ci bind ay téere yu bari. Téere bi li ci am solo mooy li tax ma bëgg nit ñi bàyyi ci xel téere yooyu mooy code ya nekkoon ci téere yu njëkkee moom da ko dindi. Maanaam moom da koy indil ci arab bi nga xam ne moo dëppoo ak jamono ya gaa yi daan jafeel, mooy tasan yu baat yooyu nga xam ne fuqaha yi mooy seen code yooyu ñu daan def seen téere yi, moom yëpp da ko dindi indi ko ci jamono ju jamono, indi ko ci arab yi jamono yoo xam ne wax dëgg ku xam dara tuuti rek dañ ci mën a jëfandikoo. Rawatina ci téeram boobu mooy Nazariyatul Maqasid nga xam ne Imaam Shaatibi téere la bu am solo boo xam ne ci biir maqasid sariya. Kon ci gàttal xëy na ñi ci bind bari na, waaye ñooñu rek ñooy ñi nga xam ne ñoo ci gën a fees. Bu ko defee nag ci maqasid bi nga ko doon taarif mooy lan, bi may tàmbali junj naa ko. Maqasid yaakaar naa ñëpp xam nañ ni jamoo la, baat ñëpp xam nañ ni jamoo la, mais nekk jamoo maqsad. Maqsad nag bu ko arab masaana wax, li ñu daan jublu mooy nit ki am intention ci dara, bi maanaa nga dogu ngir def dara. Loolu ngay dogu di ko def mën naa nekk lu baax, mën naa nekk lu bon. Li ngay dogu di ko def mën naa nekk lu baax, mën naa nekk lu bon. Waaye dañ koo baaxoo jëfandikoo ci lu baax, dañ ko gën a jëfandikoo ci lu baax. Maanaam soo nee maqsad rek ñu ne kii maanaam lam jublu nekk na lu baax. Kon baaxoo nañ ko jëfandikoo ci anam yu bari, waaye ci lu baax ci la ëpp lu ñu amee. Suñu demee ci alxuraan sax dañ fa fekk matière baat bi muy xasd, ndax ci alxuraan dañ fekk wa alallaahi qasdu sabil wa minha jaa'ir, wa alallaahi qasdu sabil wa minha jaa'ir. Kon foofu indi nañ fi qasdu sabil mu nekk lu baax, waaye indi nañ fi jaa'ir mu nekk loo xam ne baaxul. Bu ko defee tamit kon maqaasid sariya dafa sédd ko ci ñaari baat, muy maqaasid ak sariya. Maqaasid ñu xamee ni muy firi, war nañoo xam tamit sariya lu muy firi. Sariya suñ demee ci arab dana firi ñaari maanaam. Maanaam bu njëkk bi mooy rootukaayu ndox, fi ñu rootee ndox sariya dana ko firi. Maanaam ñaareel ba mooy day firi diine, day firi diine wala aw yoon woo xam ni nit ñi dañ ci jaar. Li tax maanaam bu njëkk bi nag muy rootukaayu ndox, ñu jël baat ba indi ko ci sariya, dañ naan ndox mënta ñàkk ci dundu doomu aadama. Ci nit ki bu amee ndox ni mu koy dundalee, nit ki bu yoree sariya noonu la koy dundalee ci wàllam diineem, ndax diine day dundal nit. Loolu Yàlla sax wax na ko, nee na yaa ayyuhal lazina aamanu stajibu lillahi wa lirrasuli idaa da'aakum limaa yuhyikum, idaa da'aakum limaa yuhyikum. Kon diine day dundal nit. Bu ko defee maqasid bu ñu xamee taarif luxawi bi ci mooy ak jubluwaay sharia, tamit ñu xam taarif luxawi bi ci mooy fi ñu rootee ndox wala aw yoon wala ab diine. Kon war nañoo xam taarif istilaahi bi, war nañoo xam taarif istilaahi bi. Taarif istilaahi bi nag bu doon xam yu njëkk ya daanaka daanañ ko yittewoo, ndax ku mel ni imam Saatibi moom day bañ lool ku tënk nit ci ay taarif yu demee noonu. Moom day bëgg nit ki su demee ba tollu fenn ci xam-xam rek nga bàyyi ko nam déggee mbir mi mu joxee ko noonu. Waaye boroom xam-xam yi nga xam ne ñëwaat nañ indi nañ ci ay taarifaat istilaahiya yu bare bare. Bokk na ci ñooy Muhammad Tahir ibn Ashur, muy Tahir ibn Ashur ci la gën a siiwee. Moom taarifee na ko ci ni maqasid tashri' al amma hiya al maani wal xikam al malxuda lishari'i fi jamii ahwali tashri' aw mu'zamiha. Nee na suñu waxee maqasid sharia, suñ ko waxee mooy jubluwaay yi nga xam ni dañ ko génne ko ci sharia, saa yuy digle dara rek mu boole ko ci. Bu fekkee dalaa digal na la bul naan sàngara, am na benn maqsad bu rëy bu ci nekk, ndax sàngara xëy na neex na ci ñenn ñi. Lan moo tax sharia jékki-jékki tere ko, tere ko noonu rek? Ndax lan moo tax mu bàyyi fi café jékki-jékki tere sàngara? Kon maqsad bi tax mu bàyyi fi café jékki-jékki tere sàngara mooy sàngara day yóbbu am xel, Maanaam day yàq am xel. Kon maqsad bi mooy hifdul aql, mooy li nga xam ne mooy maqsad bi. Bu ko defee ci kon taarifaat yi bari na, waaye bokk na ci taarif yi ëpp solo mooy taarif Raysuni, Muhammad Rays, Ahmad Raysuni bi ma doon wax sànq. Moom da koo taarif daane maqasidu sharia hiya alghayat allati wadiat shariatu li ajli tahqiqiha li maslahati al ibad. Hiya alghayat allati wudiat shariatu li ajli tahqiqiha li maslahati al ibad. Mooy objectif yi nga xam ne dañ koo teg, dañoo indi sariya ngir sariya matal. Sariya suñ boroom da koo indi ngir mu liggéeyal doomu aadama. Sariya suñ boroom da koo indi ngir mu liggéeyal doomu aadama, mu liggéeyal doomu aadama ci àddunaam, waaye tamit liggéeyal doomu aadama ci àllaaxiraam. Comme que dafa ñëw ngir liggéeyal doomu aadama nag, dafa am ay jubluwaay yoo xam ne dana ko bëgg a def ci doomu aadama, am tamit ay bon bon yoo xam ne dana ko bëgg a génnee ci doomu aadama. Maqaasid nag mooy xool àtte bu nekk mu la àtte bi suñu borom nangam, maanaam bénéfice sàngam la bëgg nga am ko ci, wala dafa bëgg nga daal ci daw ci lor sàngam. Kon moom noonu la ko taarifee, mu nekk taarif boo xam ne bu mat sëkk la. Bu ko defee buñ delloo ci biir dañuy fekk ñaari ci yu mag, ñaari bunt yu mag yoo xam ni, wala ñetti bunt yu mag yoo xam ne mooy nekk ci biir maqaasidu sharia. Ñu tuddee ak daruriyaat, ak lu ñu tuddee xaajiyaat, ak lu ñu tuddee taxsiniyaat. Ndax doomu aadama yii nii mënu cee ñàkk. Am na ci yoo xam ne ay daruriyaat la, mënuñ koo ñàkk. Am na ci yoo xam ne ay xaajiyaat la, day gën a yombal ak dundam. Am na ci yoo xam ne ay taxsiniyaat la, mooy day gën a rafetal ak dundam rek, waaye bu ko wàññi, bu ko ñàkkoon tamit du ko wàññi dara. Bu ko defee bu njëkk bi, kon ginnaaw bañ déggee ni shariatul islamiyya daf nekk ab jumtukaay boo xam ne suñ boroom doo ko indi ngir mu liggéeyal doomu aadama. Ni mu liggéeyalee doomu aadama mooy di ko indil ay njariñ, waaye di ko dàqal ay lor. Yooyu nag dañ koy sédd, dañ koy tënk ci ñetti bunt, ñetti bunt yoo xam yi ma wax léegi, mu ñetti bunt yoo xam ne daanaka maqaasid ci lay tënk, mais ab daruriyaat, taxsiniyaat, xaajiyaat. Daruriyaat yi ba ci jiitu am na lu ñuy tuddee ab daruriyaat xams. Loolu moom ku ne dégg na ko, ab daruriyaat xams mais dafa am ñetti mbir, juróomi mbir yoo xam ne sariya dafa bëgg nga daal koy sàmm. Dafa am juróomi mbir yoo xam ne sariya dafa bëgg nga daal koy sàmm, moom lañ dajale ci ab daruriyaat xams. Ci loolu mooy xifzu diin wa nafs wa nasl wal aql wal maal. Mooy nit ki sariya dafa bëgg mu wattu diineem, diineem bu mu sànk. Nit ki sariya dafa bëgg mu wattu bakkanam, bakkanam bu mu ko rey. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima, bari na. Wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq ak min imlaaq. Kon bari na ay yoo xam ne ñëw na ci di wax ñu wattu suñu bakkan. Ba ci topp muy nasl. Nasl muy ngirte, ngirte lañ koy waxee ci wolof. Nasl mooy dafa bëgg toujours doomu aadama di des ci kaw suuf, doomu aadama bañ a inqiraad, bañ fay jóge. Kon xefs nasl, doomu aadama des ci kaw suuf, loolu maqsad ci daruriyaat la. Ba ca topp tamit mooy xàq la. Nit ki bu desee xelam rek dana mën a liggéey, dana mën a jaamu Yàlla. Waaye saa yoo xamee ne xel ma dem na, du mën a liggéey, du mën a jaamu Yàlla. Ba topp muy maal, muy ak muy alal. Doomu aadama bu amee alal dana sotti lu bari, waaye bu amul alal daanaka du mën a sotti dara. Kon yépp ay daruriyaat yoo xam ni mënut a ñàkk ci dundu doomu aadama. Comme que mënu cee ñàkk nag, te wax nañ ne sariya mécanisme wala dana teg ay jumtukaay yoo xam ni bu ci nekk mooy tax ñu mën koo garder. Ban la njëkk a tudd? Muy diin. Diin moo ci njëkk tudd, moom la njëkk tudd. Diin suñu boroom wala sariya teg na ay jumtukaay yu baree bari ngir garder diine. Jumtukaay yooyu bokk na ci daawa, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Mu wàccee ay yonent yu baree bari ngir ñëw di woote ci diine. Wax boroom xam-xam yi tamit ñuy woote ci diine. Wax ni sax koo xam ni laaj nañ la loo xam ci diine nga nëbb ko, suñ boroom dana la mbugal. Inna alladhina yaktumuna ma anzalna min al bayyinati wal huda min ba'di ma bayyannaahu linnaasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu yal'anuhumul la'inun. Sëriñ Tuubaa waxoon na ko daane fa kullu man bi ilmihi qad baxila fa innahu qabla al mamati yubtala. Kon wattu diine tax na suñu borom daal di taxawal yu bare bare yim taxawal, bokk na ci Indi ay lay muy ni ñuy jàngee usul boo ku ñëw bëgg a salfaañe diine ji ñu tontu la na la nekkoo ci dëgg. Naka noonu tamit bokk na ci loolu ci wattu diin, nit ki bu fekkee ni dafa tubbi ñu ray ko, mbuugal ko, loolu bokk na ci wattu diine. Ndax bu fekkoon ne dañoo bàyyi comme neex tubbi, kon nit day dugg ci diine tey bu subaa mu génnaat ci diine, day nekk ak fooykaay. Waaye ku dugg boo génnee ñu ray la, loolu daan tax kenn du fooyee diine ji. Naka noonu tamit bokk na ci yoonal jihaad. Inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi jamil yaqtuluna, dañuy rey, wa yuqtaluna, ñu leen di rey. Kon di leen rey, ñu leen di rey. Soo xoolee doo bakkan ni mu amee solo ñu koy sacrifier. Kon loolu mooy diine dafa nekk daruri bi jiitu bi nga xam ne mënut a ñàkk. Moo tax ñu mën a sacrifier ay bakkan yu bare bare ngir wattu diine. Ngir wattu diine ñi ci faatu ci saxaaba kenn xamul kañ la, kenn xamul ñaata la. Ñi ci faatu ci saxaaba kenn xamul ñaata la. Bokk na ci ñi ci gën a siiw Hamza, ci ñooñu ñëpp wattu diine moo tax ñu sacrifier seen bakkan. Bokk na ci loolu tamit suñu boroom daal di digle ñu tënku ci ponk yi, ponk diine yi. Ne sax ku ci tënkuwut am na ci yoo xam ne soo ko bàyyee dañ lay rey, lu mel ne ki julli. Julli moom boo ko bàyyee nihaiyan dañ lay rey, comme ni nga ko jàngee ci tasul sixaar. Mën laa rey nga nekk ab jullit nag, mën nañ laa rey nga bañ a nekk ab jullit. Fi la rey nga nekk ab jullit mooy fekkee ne dangaa gëm, da nga koo gëm ba noppi taayal, ñu rayale ci kon jullit. Bu fekkee da nga koo weddi moom da nga nekk ab yéefar, ndax dangaa weddi loo xam dafa sax ci sharia, te ñu koy xamee ci sharia daruriya. Kon yu ci baree bari ci mécanisme yi nga xam ne suñu borom teg na ko ngir wattu diine bari na. Yim teg ngir wattu bakkan bari na moom it. Bakkan moom mooy nit ki toujours dañoo bëgg muy gàdd bakkanam bañ a dee. Suñu borom daa bëgg nit ki bañ a dee, bañ a rey boppam, des ci kaw suuf. Loolu bokk na ci nga xam ne teg na ko ngir wattu bakkan, mu nit bu demee ba xiif lool, amul lu mu lekk, mën naa lekk medd. Pourtant medd dafa araama, xurrimat alaykumul mayta, medd dafa araam. Waaye medd mi li muy araam araam, wattu bakkan moo ko jiitu. Moo tax nit ki bu fekkee ne bakkanam nar dee des, nar naa dee, amul lu mu lekk, ngir garde bakkan boobu dañ naan ko mën naa lekk medd. Bokk na ci loolu tamit mooy nit ki bu fekkee ni dafa rey, ñu daal koy rey. Nit ki bu reyee ñu daal koy rey. Wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafs. Mboolem lu aju ci bakkan tamit al ayna bi bari yëpp boo ci dagg wala nga sànq ko ci daw ko sànq. Xam naa dañuy tënk rek ngir njëkkanteeg waxtu wi. Ñu jàll ci nasl. Nasl mooy ngir suñ boroom ngir wattu ko dafa digle ñu takk soxna, ndax lobby yi fi nekk ci àdduna bi suñ leen toppee doomu aadama dafiy jógee. Ndax ñoom ñuy wax ne doomu aadama mën naa takk moroomu góoram wala jigéen mën naa takk moroomu jigéenam. Ñooñu nag ku leen topp doom am doom dafay jógee, ci am doom bu fi jógee doomu aadama jógee fi. Kon ñoom ngir liñ wax boo ko lislaam contrecarré yàgg na. Naa wa thulaatha wa rubaa fa in xiftum alla ta'dilu fa waahida. Kon digle na ko foofu, diglewaat ko tamit ci yeneen nas yu bare bare. Wax na tamit wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim, ne nit ki mayuñ ko muy tuuree bànneexam fenn lu dul ci soxnaam aw maa malakat aymaanuhum, wala jaam boo xam ne moom na ko ci milkul yamin. Naka noonu tamit ngir wattu loolu suñ borom araamal na xas, muy xas wala jëw, ndax yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne day wattu doomu aadama, maanaam day wattu deru doomu aadama. Kon ci gàttal ci nas la buñ ci yemee ci suñ borom digle gi mu digle ñu takk soxna, yéen alayhi salaam daa koy digle daal di fa man raxiba an sunnati falaysa minni, képp koo xam ne bàyyi nga takk soxna bokkoo ci man. Daal di wax tamit daal di yaa ma'shara shabaab man wajada minkum baa'atan falyatazawwaj, daal di képp koo xam ne am na ci yenn baa ñu koy xamee ci mën naa takk soxna si ba noppi mën na ko dundal, na takk soxna, ndax bu ko defee loolu moo gën a fay na aghaddu lil basar, moo gën a damm ab gis. Ca damm ab gis suñu borom dañu ko doon digal, digal na ko góor ñi, digal ko jigéen ñi, digal na ko ci góor ñi ci qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun.
Digal ko jigéen ñi ci wa qul lil mu'minaati yaghdudna min absaarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha ila axiri zalik. Dama ab gis nag ci takk soxna ci dañ koy amee. Ci gàttal, hifzun nasl muy doomu aadama di wéy di fi des, suñu maqsad la boo xam ne suñ boroom day wax ñu sàmm. Ba ci toppaat mooy alxaq an nasl wala ird sax mën naa dugg foofu, mën nañoo ci xaq li ngir mu gën a gàtt. Xaq la muy nit ki des ak xelam, des ak xelam. Lislaam dafa bëgg mu des ak xelam. Looloo tax mu araamal sàngara, daan ni nit ki yëm ma ci araamal ko, waaye boo ko naanee dinaa la teg ab pili. Sàngara xam ngeen ni bi muy ñëw saxoon na lool ci bakkani jullit ñi. Lislaam bu jékki-jékki woon araamal ko, ñu baree bari ngir bëgg a naan sàngara mën naa tax ñu di génn ci diini ci. Ci jamono ji am na ñu bëgg café lool, ñoo xam ni boo leen woon bu ngeen naanee café du ngeen jàng, mën nañoo bàyyi. Cheikh Abdou mii ko wax ne ko boo bàyyiwul café doo da ngay bàyyi jàng, day bàyyi jàng waaye du bàyyi café. Kon saxoon na ci ñoom noo xam ne faw lislaam jaare ci ay maratib ngir mën ko woyofal. Maratib yooyu bokk na ci innamal xamru, bokk na ci yasalunaka anil xamri wal maysir qul fiihimaa ismun kabirun wa manaafi'u linnaas, waaye wax na ismuhumaa akbar min naf'ihimaa. Bi mu waxee loolu ci la ko julli ñu bari bàyyi. Mu waxaat daan laa taqrabu salaata wa antum sukaara, ci ba saxaabu booba mande di julli ci doo jax si suuratu Kaafiruun ci gàttal. Loolu mu nekkaat beneen étape boo xam ne tax na mu gën a woyof ci bakkani julli ñi. Jaaraat ci beneen étape dooru ñëw ci yaa ayyuhal lazina aamanu innamal xamru wal maysir wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu. Bu ko defee mu daal di wàcc. Waaye sàngara mi dafa bon bon goo xam ne nit bu ko naanee day sànq am xelam. Ca doomu aadama nit Yàlla dafa bëgg mu des ak xelam ngir mën a taamir kawnu bi, ngir mën a dundal àdduna bi ni mu ko bëggee. Moo tax mu daal di araamal li nga xam ne mooy sàngara. Kon illa tahrim bi mooy al iskaar. Illatu tahrim hiya al iskaar, lakin al xikma hiya xifdul aql. Xikma bi tax suñ boroom araamal ko mooy xifdul aql. Kon ba ci toppaat tamit mooy alal. Alal moom nit ki da koy am ngir mën a doxal ak dundam. Alal nag lépp ci la dugg, nit ki yére yi mu sol ak ay dàllam yépp ci la dugg. Te alal moom kenn ñàkk, waaye dañ ci ëppalante, ñii mën nañ ci am lu bari, ñee ci des mën nañ ci am lu tuuti. Boo ko defee nag sharia bu bàyyi woon noonu kum neex jël alalu keneen, kon kenn du liggéey, ndax danaan su ma liggéey ba noppi dañ ko jël, dañ ko sàcc. Waaye ngir wattu alal moo tax mu daal di teg atteb sàcc ne was saariqu was saariqatu faqta'u aydiyahuma, sàcc bu góor ak bu jigéen na ngeen dagg seeni loxo. Kon ngir wattu alal moo tax mu daal di yoonal li nga xam ne mooy dagg loxo. Fii nag ñu bare bare ci jamono ji, rawatina ñiy jëfandikoo ci ahkaam wadaan yi, ñoom dañ naan la dagg loxo jamono da koo weesoo yi demee noonu, wala ñu naan la rey nit jamono da koo weesoo yi demee noonu. Fekk li may faral di wax, nit ki téléphone bii nga xam ne yaa ko yor, saa yu amee jafe-jafe da ngay dem ci paramétrage bi ngir mën koo defar. Suñ boroom moo la bind, moo la gën a xam. Alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabiir. Suñ boroom moo la bind, moo la gën a xam. Comme portable bi da ngay dem ci usine ba ko defaral, mu lay wax jaar ci paramétrage bi, mu naan la nangam nga koy defee. Suñ boroom bi la bind na la ku sàcc daggal loxo bi, doo dagg loxo bi. Yow loxo bi nga dagg, la nga koy daggee daanaka jumtukaay bi la nga koy jëndee du bari. Te boo daggee benn loxo mën ngaa toog ay fukki at doo daggaat benn loxo. Soo xoolee liñ naan ray ray ci lislaam, yéen waa salaam ñim xadd àtte ko rey ñu néew rek, ñu néew. Te ba mu leen rayee rek ñëpp a jàjju, kenn bañ a rey kenn. Loolu bu ñu ko defoon jamono ji bakkan yi day gën a sakkanal, bi maanaa ray gu bari gi dafay jeex. Naka noonu tamit sàcc yu metti yi dafay jeex. Te ray gi bu fi jeexee nit ñi dañuy gën a mën a émerger àdduna bi. Sàcc yi tamit bu fi jeexee nit ñi dañuy seen alal dana gën a bari. Waaye ñoom comme que bàyyi na leneen sariya wax, bu ñëwee dañuy fekk lu ko gën a pire. Kon li ma njëkk a tudd mooy bunt bi njëkk ci maqaasid, mu ngi tuddee ak daruriyaat. Daruriyaat yi nag mënut a ñàkk. Ñaari bunt yi ci topp dama koy tënk ndax xam naa ne xaju fi. Ba ci topp mooy ak taxsiniyaat. Taxsiniyaat ci gàttal mooy loo xam ni nit ki boo ko amee dana gën a baax ci moom, waaye bu ko amul dana sonn, waaye nag du ko tax a dee. Bu ko amee dana gën a baax ci moom, bu ko amul dana sonn, waaye du ko tax a dee. Kon moom nit ki aajo woon na ko aajo joo xam ne joo xaw a digg doomu la. Loolu mi ngi mel ne nit ki yére yi muy sol, nit mën naa dund ci du sol yére, Mën naa dund ba dee ci du te du sol yére. Waaw, naka noonu tamit lekk, nit ki am na lu muy soxla ci lekk loo xam ne mooy téye bakkanam ba du dee, waaye li muy soxlawaat ci lekk ba du xiif, loolu ci tax seen yaay la bokk ci gàttal. Ba ci topp tamit mooy jëflante gi ñuy jëflante ci suñ biir. Nit ku la mag nga wormaal ko, koo mag wormaal la ci yow nga yërëm ko ba ngeen mën a dund ci jàmm, loolu ci tax seen yaay la bokk. Ndax nit ñi bu fekkee ne dund ci jàmm dañuy sonn ak yu demee noonu. Ba ca toppaat mooy li ñuy tuddee, bi ci toppaat mooy yi nga xam ni mooy xaajiyaat yi moo nekk ci diggante bi. Xaajiyaat yi kon daruriyaat yi mu jàllee, xaajiyaat yi mu ci war a topp. Xaajiyaat yi mooy yi nga xam ne doomu aadama da koy soxla te bu ko amul dana sonn. Bu fekkee taxsiniyaat yi nag mooy yi nga xam ni doomu aadama su ko amee dana ko gënal, waaye bu ko amee du sonn. Xam naa ko toftalee noonu mooy gën a neex xam. Daruriyaat yi ba mu jàllee ñu teg ci xaajiyaat yi. Xaajiyaat yi bokk na suñ borom dafa wax daal ne booy tukki may naa la nga wàññi. Nit ki buy tukki di matal ay julleem, loolu du tax mu dee, waaye day sonn rek, waaye su wàññee day tax mu gën a noppal. Ñu ni ko bu fekkee ne da ngaa nekk ci tukki may nañ la nga dog. Buy tukki sonn, bu wooree mën naa bañ a dee, waaye bu dogee da koy gën a. Loolu mooy xaajiyaat yi, mooy yi nga xam ne da koy soxla. Bu fekkee tax seen yaat yi nag mooy yi nga xam ne moom laa mujjee wax, nga xam ne day tax mu gën a amélioré wu rek. Lu mel ni ki sol yére teewutu dund kenn, lekk yenn lekk yi, misaal boo xëyee suba daal di ndékki, mën ngaa demaat ba ndékki dee siwaat doo dee, waaye boo ci boolee añ ak reer da lay gën a noppal. Yooyu mooy tax seen yaat yi. Boo ko doon misaal ci kër, man ngeen ne daruriyaat yi mooy nit ki fondement ba tabax. Xaajiyaat yi mooy jumtukaay yam cay def yi nga xam ne mooy tax mu mën a dëkk ci biir kër gi. Bu fekkee tax seen yaat yi nag mooy peinture yi nga xam ne moom la koy peinture yu mel noonu rek mu rafetal. Kon ci gàttal maqaasid sariya mën nga koo tënkee ci noonu. Xam naa ni dama koy xëy na si mustahin dana ci am kàddu ci xëy na thème bi moom des na lu baree bari, waaye buñ ci amee benn bind bi ba comprendre lan mooy maqaasid sariya carrément ak fan lay waxee, boo ëllëgee bu ñu amee beneen occasion bu ñëwee bind bi mën naa gën a yaatu. Waaye ñu xam ni comme ni ñu ko junjee ci tàmbali gi, kii la bu am solo, matière la bu am solo boo xam ni képp kuy jàng fiqh mënoo koo ñàkk. Wax nañu Ibn Abbas benn bis dafa am benn waay bu ñëw ci moom, daana ko ndax bu ma reyee nit dinaa Yàlla dana ma jéggal? Mu ne ko déedéet, boo reyee nit sawara nga jëm. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw. Mu dem. Ba mu demee ñu toogoon ci jotaay bi daana ko waaw, yow li ñu wax ak li ñu daan wax ak li nga wax kii bokkut. Yow da ñu daan wax daan ne nit ki moom lu mën a def Yàlla mën na koy jéggal, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Waaye tey jii kii da nga ko wax ne ko boo reyee nit Yàlla du la jéggal. Mu ne damaa seetlu ci kanam gi ne am mer mi ci am na ku mer bëgg ko rey, bëgg a xool fu mu ko jaaree bu ko reyee Yàlla jéggal. Gaa yi dem gëstu loolu nekk dëgg la. Kon suñ borom bi muy wax, bi muy bind ay yenn àtte yi, li ñu ko bëggoon mooy hifzun nas. Ibn Abbas foofu bu fekkoon ne moom déggul maqaasidu sariya daan ko waaw boo reyee nit Yàlla dana jéggal, waaye daal dem rey nit, maqsad bu rëy rëy daal di yàqu. Ci li gën a doy waar ci maqaasidu sariya mooy yenn borom xam-xam yi ñoo ko gën a sàggane. Am lu ñu tuddee jumudul fiqh, al jumud al fiqhi. Al jumud al fiqhi mooy nit ki ñoom la nga daan def ci jamono yonente bi, jamono yooyu la ñu bëgg nga koy def ba jamono ji. Mais duñu xool ne jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam li nekkoon maqsadu sariya mooy nangam, ndax doomu aadama yi neen lañ daan dundee. Jamonoy saxaaba doomu aadama yi neen lañ daan dundee, ñun ci jamono ji nii la ñuy dundee. Ndax sariya du fi jug ba faaw, waaye fu mu mën a toll di fu mu toll di dëppoo ak jamono. Kon ñàkk xam loolu day tax ay at yu baree baree bari daw ko sànq. Ci lu li ko waral lépp rek mooy al jumud al fiqhi. Ndax saa yoo xamee ab illa, illa bi saa yu fa nekkee da nga koy bàyyi àtte bi. Waaye saa yoo xamee ne illa bi dem na nga yóbbu àtte bi. Usul yi dañuy faral di wax ne al illa taduru ma hukm wujudan wa adman, am na wala safaan bi. Maanaam sàngara mii nii lan moo taxoon ñu araamal la ko? Mooy day màndal. Saa yu ñu demee ba soppi ko vinaigre nga xam ni màndaluti, kon boobaa du araamati. Loolu la borom waykat bu doon wax naan lam yulfa fil muallalaati illa xaaliyatin min xikmatin bil jumla wa rubbama yuhzina tilaaw lakinahu laysa bihi imtinaaw. Atta boo fekk ci sariya dana am illa. Illa bi nag mën nga koo xam wala nga ñàkk koo xam, ndax sariya islamiya ci gàttal day séddale ko ci ñaari xaaj.
Yu rëy rëy. Xaaj bu njëkk bi mooy xismul muallalaat, mooy àtte yi nga xam ne suñu boroom digal na la ko ba pare wax la lan moo tax mu digal la ko, wala boroom xam-xam yi gëstu ba xam li tax mu digal la ko. Ci misaal, koor gi ñu wax sànq, li tax Yàlla digal la ko mooy nga am ak ragal Yàlla. Kon foofu àlla bi mooy taqwa. Loolu mooy xismul muallalaat. Beneen bi ci des mooy xismul muabadaat. Muabadaat mooy ta'abbudiyaat yi, ta'abbudiyaat, xismu ta'abbudiyaat. Ta'abbudiyaat yi mooy yi nga xam ne Yàlla dala koo digal ba noppi xamoo lan moo tax Yàlla digal la ko. Ci misaal, lan moo tax Yàlla def koor mu def ko benn weer? Lan moo tax def ko woon 15 fan, wala lan moo tax def ko ñaari weer? Xamoo lan moo tax. Lan moo tax booy julli Yàlla naa la tisbaar na nekk ñeenti raaka, timis na nekk ñett, suba na nekk ñaar? Lan moo tax? Lan moo tax mu naan la booy julli na nga sëggee nii, na nga sëggee nii? Loolu lan moo tax? Kenn xamu ko. Loolu mooy xismu ta'abbudiyaat. Borom xam-xam yi nag ci xismu muallalaat suñu borom da ko fay ubbil, sariya da ko fay ubbil lu yaatu, ne ko toujours yow del xool maqsad sariya. Maqsad sariya heure bu nekk mën naa soppi, ndax jamono ji bu soppee ko maqsad sariya mën naa soppi ko. Naka noonu tamit illa bu soppi ko maqsad sariya mën naa soppi ko. Waaye bu fekkee illa ba dafa soppi, jamono bi dafa soppeeku wala illa ba soppeeku, yow nga des ci lu njëkk la, yow lii nga def sariya dala koo tere waaye déglu la. Te ñu baree bari nag ci jamono ji ñi ngi isdaar ay àtte yoo xam ne bu njëkk ba la xewoon, jàpp ne ñi ngi liggéeyal ci loolu sariya, fekk dañ ciy lor sariya. Kon loolu tax fànn gi muy maqaasid sariya mu mat a yittewoo lool, ndax nit ki bu ko yittewoo wut mën naa salfaañe ay àtte yu baree bare ci sariya. Te lii dafa dal ay borom xam-xam ñoo xam ne dañ leen tuddee ay borom xam-xam, ñu bind ay téere bàyyi fi, jumalu fiq dal leen ay àtte yu baree bare ñu salfaañe ko ci biir sariya. Borom xam-xam yi nga xam ne Yàlla may na leen ak ubbeeku bañ idraak mbir yi, donte xuloo bu tàng am na seen diggante. Ci gàttal xëy na loolu nekku thème bi, waaye jamono ji ñu toll nga xam ne toujours dañuy gis yu yees, di gis ay jumtukaay yu yees, ci jumtukaay bu nekk dañ ko war a wutal àtte. Loolu pour ñu mën koo wutal àtte, il faut ñu yittewoo usulul fiqh, waaye il faut tamit ñu yittewoo maqsad sharia, al maqsad ash-shar'i, il faut ñu yittewoo ko. Ndax àtte bu nekk daa may jamono, am na àtte yoo xam ne ba ilaa xam day valable, am àtte yoo xam ne day valable ci jamono ji, du valable ci jamono ji, ñu demaat ci beneen jamono ñu daal valable. Ci gàttal, am na ay jamono àtte dagg loxo dañ koo dindi woon. Lan moo tax? Xiif gi dafa taroon ba nit ñi dañ daan sàcc ngir rawale seen bakkan. Kon foofu àtte boobu dañ ko faa waroon arrêté. Képp koo xam ne dem nga dagg fa loxo, dangaa salfaañe, ndax boobaa yow dangaa fekk lu sariya yi jiital nga yeexal ko, ndax sariya dafa jiital diine tekki li nga xam ne mooy nafs. Ci nafs bu fi nekkul diine du fi mën a nekk. Loolu lu bare bare Yàlla def ci Alxuraan naan bu leen rey seen bopp. Kon daal ci gàttal xëy na thème bi moom xaaju fee xaj, waaye yaakaar naa ne jaxase yi fi indi xëy na dana mën a orienté ñenn yi ba suñu bëggee xóotal gën cee mën a xóotal. Bu ko defee dañuy jox suñu mustain di jégalu baax baax ci mbooleem jubbe yi ci nekk. Xam naa ne bu ma noppee di ngeen ma jubbanti, waaye li ci jub rek suñu borom la jógee, lu ci dëgg ci ñun. In uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wallahi taala wa barakaatu.
Ya Allah.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna ci waxtaan bu am solo bi. Nga xam ne jàpp naa ne képp koo xam ne teew nga fi, diñ ci jariñu bu baax a baax a baax, ndax xëy na comme que li nga doon wax ab xam-xam la boo xam ne des koy jàng, dem jàngi ko. Xëy na du des ko mën a loo xam dañ koy jàng ay weer, wala boog maanaam da nga koy jàng ci da nga dem université nga jàng ko, wala boog yu demee noonu, nga xam ne mu xaral la bu ñuy jàng léeg-léeg ci yenn jaami'a yi, comme ni nga ko junjee, du neex ci benn tàkkusaan, diggante timis, tàkkusaan timis nga tënk ko. Waaye nag nii nga def nii, jàpp naa ne ku fi jógee dina amul yëbbal boo xam ne bu amee pasteefam dina ci mën a xam lu bare bare, dina ci am buntu daal pour mën a jàll gëstu ci xam-xam bi. Day mel ne it bokk na ci tomb yi nga xam ne junj nga ko, mooy xam-xam bi am na ab départ fu mu déparé, comme ni ko xam-xam yépp di defee. Te ni nga ko junjee mooy ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yonente alayhi salaatu wasalaam ma nga xam ne ci moom lañ wàcce sharia. Naka noonu saxaaba ya nga xam ne ñoo daan dund ak moom it, daan ànd ak moom, nekkoon ñoo xam ne ni nga ko junjee loolu salixa la doonoon ci ñoom, xamante ni day mel ne Yàlla dañ ko mooñaale, wa xayruhu kaana lahu salixa misla alladi lil hubbi min xaliqa, comme noonu ko borom maraaqi waxe. Te loolu li koy gën a firndeel yu baree bari la, am na yoo ci junj, bokk na ci la koy firndeel mooy lu mel ne jamhul Qur'an. Jamhul Qur'an loolu saxaaba yi bi ñu koy def, day mel ne sax diggante Abu Bakrin ak Omar, Abu Bakrin, Omar, borom ulama ul maqasid, dañ koy tagg lu bare bare. Dañuy wax ne moom rajulun maqasidi wala shakhsun maqasidi, dafa xóotoon ci wàllu maqasid. Donte nag ni mu ko waxee, loolu day mel ne ci seeni dënn rek la nekkoon, waaye nekkutoon lu ñu bind comme ni ko suñu Seex naa junjee. Waaye li muy nekk seen dënn moo taxoon ñu xam ko xam gu wér. Ku mel ne Seydina Omar ci jamul Quran, bi mu ñëwee ci Seydina Abu Bakrin, ndax boobu ginnaaw mahrakatul Yamaama lu mat 70 saxaaba yoo xamante dañoo mokkaloon alxuraan jaar cee faatu. Loolu tiital Seydina Omar, mu ñëw ci Abu Bakrin daal koy junj pour mu dajale alxuraan. Abu Bakrin bi ko Seydina Omar junjee loolu, Abu Bakrin daa xaw a tiit, daal ne ko: "Ah, loo xam ne yow Yonent bi alayhi salaam def ko, loolu bi daal la may nuru de, loolu est-ce que dees na ko def?" Waaye Omar bi ko Seydina Abu Bakar posé question boobu, lam ko tontu rek mu nekk: "Ah wallahi xayr, yiwa ngi ci de, yiwa ngi ci, njariñ." Loolu lan moo tax? Mooy Omar dafa xamoon maqasid sharia, xam ne alxuraan ji bu fekkee ne nit ñi kat buñ gaawut wattu ko dajale ko, ñi ko mokkal dañuy faatu léegi, après alxuraan du amati, nga xam ne boobaa alxuraan du egsi ci ñun. Nga xam ne loolu maqasid nekkoon na, amoon na. Loolu lii bokk na ci li koy gën a firndeel. Waaye am gi amoon nag nekk taxut mu nekkoon luñ bind, nga xamante ni dafa nekkoon loo xam dafa nekk ci dënn yi rek, waaye nekkutoon luñ bind. Ndax xasru tadwin, islam ginnaaw bi la am xasru tadwin, waaye ci tàmbaliment bi daanaka mën nga ne ci xarnu awal, xarnu saani yëpp daanaka foofu bind amutoon. Daanaka ba ci xarnu saalis ci la bind di tàmbali, wala xarnu rabi. Nga gis ne même bi saxaaba yi jàll yi, taabi'in yi biñ ñëwee it, ñoom it xëy na maqaasid, comme ni ko suñu seena junjee woon ci taarix bi, nga xam ne ci état bi mu jaar ñëw na ba jaar ci ñoom, waaye taxul ba tey ñu bind ko, nga xam ne dañ koy xam rek mu nekk ci dënn yi. Bañ ñëw nag ba ci alqarnu rabi. Alqarnu rabi boobu bokk na ci maraaxil yi mu jaar, comme ni ko suñu seena junjee moom it ba ci taarix bi. Foofu nag day mel ne ci lañ ko tàmbulee bindee. Day mel ne sax borom Ar-Raysuni, Ahmad Ar-Raysuni daf koy wax ci téereem bi naan ki ci njëkk a bind mooy Alxakim at-Tirmisi. Nee na moom ci lim gis, waaw, ci lim gëstu, day mel Alxakim at-Tirmisi, waaw kay, moo ci njëkk a bind. Waaw, kon loolu di wane rek comme xam-xam bi mi ngi dox di ñëw. Waaye day mel ne ci mujj gi it am na ab jumut bu ci xaw a am, ba maanaam xam-xam bi toog ab diir boo xam ne xëy na daal na mu war a dundee dundewu ko, comme ni ko sëñ Cheikh naa junjee, ba après ña fi jaar, ni ñu koy waxatee, al-Juwayni, al-Xasaali, Ibnu Abdissalaam, Hisuddin Ibnu Abdissalaam, ak ñooñu fi jaar ñëpp ba egsi ci nag jàmbaar ju mag jooju di borom téere bu mag boobu di Ash-Shatibi, nga xam ne moom téereem bi sax li sëñ Cheikh naa junjoon ci wàllum alaqa bi nga xam ne moo am ci diggante usul ak maqasid, ndax ñoom ñaar benn lañ wala boog dañoo tàqali ko. Moom téereem boobu day mel ne sax am na ci ñoo xam ne dañ ciy jaare daal ne ah, du neex a tàqali ko, ndax comme que Ash-Shatibi da téereem bi bi mu koy taalif da doon taalif ci usul, dem ba ci biir téere bi mu indi ab bunt boo xam ne daf koo jagleel maqasid. Ah, kon nag est-ce que nekku ne maqasid dafa nekk ab pàcc ci usul? Waaye loolu jadal fiqh yi la boo xam ne am na. Xalaa kulli xaal, suñu seex naa balay leeral nañu lu baree bari ci maraaxil yi nga xamante ni xam-xam bi jaar na fi. Noonu ni mu ko junjee, bi nga xamante ni Ash-Shatibi jàll na, jàmbaar ju mag jooju di Taaha Ibnu Ashur daal di ñëw, traité xam-xam bi, liggéeyal ko, defaraat mustalahaat yi, liggéey ci lu baree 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 bari, ba xam-xam bi daanaka mën nga ne tey fu mu àgg moo ko fa àggale. Ba tey xam-xam bi àgg fii mu àgg. Al imam Ahmad ar-Raysuni di jàmbaar, di borom xam-xam, may dénk sama mboolem jàngkat yépp ñu di ko liiral, ndax xam-xam bi ni ko suñu seenaa junjee, moom daa fekkoon gars yi di def tahqidaat fiqhiyya, di def ay maanaam jafeel fiqh, def ci ay problème yoo xamante ni mustalahaat yow booy liir doo xam. Moom nag daf la koy indil, defal la ko ci luxa bii nga xam ne moom nga xam yow, langue bu bees bi ñuy wax, moom la koy defal mu leer nañ ci sa bopp, nga xamante ni dara ci mustalahaat yu metti yi du ci nekk. Kon xam-xam bi ni ko suñu seex naa junjee, day mel ne indi nañu nasha bi, indi nañu tatawur, te tatawur bi li koy firndeel bokk na ci mooy xam-xam bi léegi tur yi ni mu tàmbulee bari. Ah, am na sax ñu dem ba àgg naan ko falsafatu tashri' al islami, al maqasidu shar'i, maanaam tur yu baree bari, te maanaam kasratul asma tadullu ala sharafil musamma. Tur yi bu demee ba bari, loolu li muy tegtale mooy lii ñu koy tudde dafa màgg. Kon loolu li muy tegtale mooy xam-xam bi kat, ah, xam-xam la boo xam ne xam-xam la bu màgg. Te suñu seenaa junj na ko, daa bokk ci li nga xam ne day dimbali ab mufti. Bu ma juumut sax, al imam Shatibi, damay sikk sàkk, waaye bu ma juumut daf mel ne moom dafa tegoon ñaari charte rek ci al ijtihad, muy maanaam xam-xam bii nga xam ne mooy maqasid sharia, ba noppi man cee tasarruf, man cee sukkandiku ba génne ay atte. Nga xam ne moom surut ijtihaad yu bari yañ doon teg yëpp, ba mu ñëwee daf koo tënk ci loolu. Waaye nag loolu nag nekkul ne ni ñu koy waxee noonu rek lay demee, maanaam dafa nekk loo xam ne daf koo tënki noonu, waaye loolu lu yaatu la loo xam ne borom xam-xam bu ñu koy firi day yaatu. Ala kulli xaal, suñu soxnaa tënkal nañu xam-xam bi ci thème bi mooy fan la sosoo, Ak ci yan étape la jaar ba egsi fii mu àgg tey. Ba tey tamit maanaam li ñuy wax ad-daruriyatul xamsa, nga xamante ni ci maqasid amma yi la bokk, ndax maqasid yi comme ni ko sëñ Sinaa juñ ci day mel ne dañ koy séddale ay xeet yu bari, bokk na ca bu ñu koy séddale bi hasabil ahammiya wal awlawiya, ci ban moo ëpp priorité ak ban moo ëpp solo, ba tax ñu koy séddale ad daruriyat, alxaajiyat, at tahsiniyat. Yooyu yëpp suñ seex naa ñëw ci faram-fàcce ko, nga xamante ni ad daruriyaat yi moom mboolem diine yi suñu borom wàcc yëpp dañ ko doon sàmmonte. Qad ajmaha al anbiya wa rusulu qatibatan ala diyanati bi tawxidi fil milali, comme na ko waaji waxee, wa xifsu nafsin wa diinin mahuma nasabun wa xifsu aqlin wa irdin xayru mubtazili. Noonu la ko borom, noonu la ko waykat ba waxee aljazairi ca wayam ya. Kon loolu lépp di wane ne maanaam sharia moom maanaam atte bu mu teg, al imam Raysuni da koy wax, atte bu mu teg lenn rek moo mën a am, mooy xam nañ maanaam jublu, maanaam ndax ni ma ko waxee woon, ni ko suñu seen waxee, sariya ñun ci maqaasidu ahkaam la doon wax. Waaye atte bu mu teg rek am na ab jubluwaay bu ca nekk loo xamante ni moom la cay dàkk di ko ca diir. Loolu nag manees na kaa xam, manees na ko ñàkk xam. Buñ ko xamut moom la ñu tuddee at-ta'abbudi, comme ni ko suñu seen waxee. Bu fekkee ne xam nañ ko nag mooy maqsad bi xam nañ ko léegi, waaye maanaam buñ ko xamut loolu day wane ne ñun ñoo ko xamut, waaye nekku ne dafa amut. Loolu al imam ar-Raysuni da ci yeete, maanaam léeg-léeg maanaam maqsad bi maanaam duñ ko xam, ndax bari na ci, am na suñu seen junj na ko, lu mel ne julli gi ñu jagleel ko ne da ngay rukkoo, da ngay sujjoot, nangam nangam, léegi pourquoi loolu léegi, ak yi demee saar yooyu yëpp suñu seen ñëw na ci. Kon daal thème bi suñu seen yaakaar naa traité na ko traité goo xam ne képp ku ko déglu da nga ci jariñ ci sa wàllu diine, naka noonu lu aj ci wàllum ilmul maqasid ash-sharia bii nga xam ne moom lañ doon waxtaane te ñu bari sàggane ko, nga xam ne daanaka alfatawa ash-shadda yi ngay gis daanaka lu ci bare bari ñàkk a xam maqasid sharia al islamiyya moo koy waral. Te nag ci jamonoy Covid bi sax, ci kii bi corona bi ci la gënoon a feeñ nag ci wàllum tëj jàkk yi ubbi ko gi, ci nga doon xamee maqasid yu yi dëgg dëgg foofu nga ko xamee. Ndax ñu bare bari ñi doon nga xamante ni suñu seen wax ci jumut fiqh bi, nga xamante ni dañuy sukkandiku rek ca téere ne kii nee na nangam nangam, téere yoo xam ne bañ ko taalifee kenn xamul kenn la, jamono romb na ko bu yàgg-yàgg, ñu bëgg ñu caa tënk. Kon foofa ña ca doon sukkandiku ci maqaasid ñoo xam dëgg-dëgg sharia, ñoo xam la sharia yi wax. Waaye ña nga xam dañ doon ñëw di wax ca téere yu yàgg ya nga xam ni fekk wuñ corona, xamuñ lu corona indi ci lu yees, ñu bëgg ñu caa tënk, loolu day metti. Kon daal ala kulli xaal ñoo ngi guddal, ñoo ngi sant suñu Seex naa ci thème bu am solo bi nga xam ne traité na ko, di ñaan suñ boroom lépp loo xamante ni ñun ñi doon jéema commentaire wax nañ ko ci tam nekkul ak njuumte, ñoo ngi ñaan suñu borom mu jéggal ñu ko, lépp luñ ci wax mu nekk noonu tamit ñoo ngi ñaan suñu borom ci ak mbaaxam mu fay ñu ko, fayal ñu suñu Seex naa it ci waxtaan wu am solo bi, ndax am na solo lool. Jàpp naa ne képp ko fi jógee daal ci ñi fi teewoon, boo amutoon ab bunt ci maqaas sharia, suñu Seex naa jox na la caabi boo xamante moom ngay tijjee xam-xam bi pour mën a jàll. Kon jërëjëf suñu Seex naa, jazakumullahu xayra. Xam naa waxtaanu suba wi day mel ne dañoo wax ne ki ko war a def mooy al muhaadir Sëriñ Balla, Sëriñ Balla. Ki koy taqdim mooy Sëriñ Cheikh naa Ndiaye Ibnul Jalal. Ki nga xamante ni mawdu bi mooy tanqiyatu naan. Aywa, kon loolu mooy muhaadir
Taqniyatu naan. Taqniyatu naan.
Tiqniya.
Taqniyatu naan, waaw.
Waaw, tiqniyatu naan, waaw. Kon daa mel ni ñu ko bindee moo leer, mi ngi noonu. Jazakumullah.